Sëriñ Mor Seck Rijaal nee na Sëriñ Tuubaa mas na koo wax ayu bis gii may naa la ngay ñëw ci man may wax ak yow. Nee na ba mu njëkkee ñëw dafa toog fu sori dànd ko, sëriñ bi di jàng di bind bam yàgg mu ni ko Moor, ndax xam nga nu ma tudd? Mu ni cell. Sëriñ bi ni ko man Ahmadu laa tudd. Way di bind ak a jàng bam yàggaan mu ni ko Moor, ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ni cell. Mu ni ko jannatul firsi laa dëkk. Di jàngaat ak a bind bam yàggati mu ni ko te jannatu firdawsi googu ku dul yonente bi sallallahu taala wa sallam mënu faa yóbbu kennam, te gannaaw Badar la ko man. Wéyaat di jàng ak a bind bam yàgg lool mu ni ko Moor, Ahmadu mii di wax ak yow fa la dëkk ak ku ko yaakaar, Yàlla nañ koy gën a yaakaar saa bu jot saahir ak baatin. Di jàngati ak a bind bam yàggaan mu ni ko Moor, ndax xam nga lu ma doon? Mu ni cellu. Mu ni ko kitaabullahi, te kitaabullahi boobu yonente bu fi mase ñëw jamono dañ laa jukkil rek, waaye Moor ku gisul Ahmadu mii gisul bu mat ba. Wér na lool. Nee na lam ko wax ca ay bis googa du wax lépp. Sëriñ bi nee na wàccoo na ma ak yéen, wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi fi. Wér na lool. Sëriñ bi mas.